Bisimilah. Waaw, lii ab noob la, noob bu yéeme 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 buy dox ci jubale ñaari nit yu tàqalikoo, moo xam jëkkër la ak jabar wala ñaari ñu toll ci relation, bëgg seen diggante bi neex ba kenn du ci mën a am accès. Ñaar ñu bëgg loolu nag nan def lii. Suñ ko defee, suñu borom dana leen ñagal seen diggante ba dana leen ko aaral, dana leen ko làqal fu yàq eggul te kenn du ci mën dara, incha allahu. Ana lan ngay def ba loolu mën a ne? Dangay bind waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nga def sa tur, yow mi nga xamante ne yaa soxla aji soxla ji, sa tur ci kaw lay ne. Ki nga xamante ne yaa ko soxla, turam nekk ci suuf. Su ko defee nga def ko ci ñaari miim yi nekk ci aay bi yëpp, waxtasimu ak bi hablillahi jamihan googu. Ñaar nga ci def nag: benn bi yow da nga koy takk yow ci sa jëmm, benn bi nga xool foo xamante ni toujours day tooy. Ba mënee am taatu géej moo ci gën, boo ko amut taatu dex, foo xamante daal ndox moom du fa jóge, moom ndox du fa jóg. Waaw, ndax foo xam ndox du fa jóg, moo xam suufu robinet, suufu ndaa, suufu dex, en tout cas daal nu ndox mi gën a baree moom foofu mu gën a ca. Kon nag lii leen leen indiloon tey, di wax ne képp koo xamante ni bëgg na sa relation ak diw, sa relation ak nit continuer, jëfandikoo lii. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.